Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Kii jiite DCE la jiite, xaw ma lu mu SDE. Soo déggee tubaab naan c'est honte, bu ñu koy tudd baat boobu jëmm ji moo tax. Bu naan c'est ridicule, baat boobu jëmm ji moo tax. Bu naan lâche, baat bi moo tax. Parce que yooyu yëpp waa ji daf koo dajale. Parce que ñàkk fayda mi ngi toll ci ne magum jëmm jaar fi nga war a jaar ba yegsi fi nga war a yegsi ba sa carrière jeex, nguur goo xam ne 5 mois ci des di la defloo yëfi yambar nga di ko def, di yàq sa way, di yàq sa wayu doom. Parce que gis nga jub loo ko jëndee jar na ko. Gis nga nit soo jubut, boo dayoon sax ñu ne la jëlal lekk ko, da nga ko lekk, ndax da ngeen a jub. Maanaam li ngeen def ci ay tooxi dooni ci réew mi, ñàkk a jub googu ngeen ñàkk jub ci boppam moo tax lépp yëfi yambar yu ñu leen def loo ngeen def ko. Parce que yow yambar nga, ñàkk nga fayda, say njaboot amuñu fulla, amuñu fayda. Suñ amuñu fulla am fayda, dañ lay def foofu nga nekk, fan lay fekk ne la démissionnel, yaa ñuy rusloo. Parce que dans 5 mois da ngeen di wàcc nguur gi, seen njaboot des fii ci réew mi, yii ñu di la koy fàttaliku. Loolu dara jëru ko. Nit da ngay am fulla. Mais li ko waral lépp mooy topp ay privilèges, bëgg ay immeuble, bëgg ay clim, bëgg ay ngandi oto, te seen salaire attan ñu seexal leen, seexal leen ba ngeen yor ba ne guut ngeen. Il faut que liñ leen di def loo da ngeen koy def, li leen nguur bi di def loo da ngeen koy def force, parce que dañ leen a corrompre ba ngeen fees dell. Moo tax ngeen di def affaire lâcheté yi. Mais na leen leer ne 5 mois ngeen di xeexal, ñun 50 ans la ñuy xeexal ci kanam. Yàlla xam na ko. Foo jaar ñu jongal la, mënoo ci dara.